Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, di leen jaajëfal bu baax a baax. La chaîne des patriotes, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, Jean Paul Dias nekk bàyyi si kii di Barthélémy Dias daat nay yëkkati ay kàddu nag jëmale ko si mbir mi nga xam ne nag xew na. Mu mel ne nag moom ma ngay gën a encouragé ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias si jëf ji nga xam ne nag amal na ko fële sa Saint-Louis. Mu koy wax que ne nag bu mu teggi tànkam si mu jàpp foofu la. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo yoo xam ne amal nañ ko si moom Barth. Nag li muy wax mooy que ne daal képp ku jaar si kanamam di tudd ki nga xam ne daal moo di turu Ousmane Sonko, moom dafay jëflante ak yow. Mu nekk nag loo xam ne jamono bi daat nay doy waar lool. Moom Jean Paul Dias nag ma ngay gën a encouragé kii di Barthélémy Dias. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo jëmale ko si sortie bi nga xam ne moom Jean Paul Dias daat na koy def. Ñu ànd si ak Médoune Patriote mu def si ay révélation yu ama am solo.
Mooy Jean Paul Dias, mooy Jean Paul Dias di bàyyi ci Barthélémy Dias, di bàyyi ci Barthélémy Dias. Defe naa ñi ko xamul wala ñi fàttewul daañ xam ne keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu ne dàq nañ élection yi, moo Bart ñoo nekk di fecc, di naan, teg seen sàngara di naan, di fecc, di fecc. Kii mooy Jean Paul Dias. Mi ngi digal doom ji Barthélémy ne ko continuer ci li nga nekk. Lim nekk mooy lan? Mooy saaga. Lim nekk mooy lan? Yor ay arme. Lim nekk mooy lan? Di gaañ ay nit, di gaañ ay nit. Doom ji mu naan na nga continuer ci li nga nekk mooy doomam ji nga xam ne keroog moo taxaw ñëpp di ko dégg, mu ne police buñ ma delloo yuuxu da ngeen am liggéey, da ngeen am liggéey. Danaa la Bakel la ko waxoon keroog. Gannaaw ba ñu ne fee moo fi rey Njaga Juuf moom Barthélémy, ba noppi yeble ne ku dem ci hôpital da nga leen fa fekk. Ki mooy Barthélémy Dias, ki mooy Barthélémy. Defe naa ay mbiram ku ko doon lim lu baree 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 bari lay doon, lu baree baree bari lay doon. Léegi nag bàyyam bi nga xam ne moo koy encouragé ci lim nekk, damay wax ne la xërwa, arab yi sax ñoo koy wax naan la xërwa, la xërwa an yaxsul fata xaswa walidihi. Nit bu taxee taxawaayu baayam ñu ne njommute amu ci, njommute amu ci. Bu dee sa baay ku baax la, nga ñëw di def lu baax, njommute amu ci. Sa baay borom xam-xam la woon, nga ñëw di wél xam-xam ba, njommute amu ci. Sa baay jàngalekat la woon, nga ñëw di jàngalekat, njommute amu ci. Sa baay nit yi diine la woon, nga ñëw dundal diine, nit amu ci. Waaye bu fekkee sa baay bandi la woon, nga ñëw nekk bandi, du nekk mu'jiza, du nekk kiimaan. Dégg nga sax nee na loolu muy def donnewu ko sax ci moom, waaye ci maamam. Kon nekkee même maamam ñoo ko xamul ne bandi la woon. Lu tax nag man a bàyyam bii ñu xam ma ne bandi la? Naa leen wax lu leer. Li muy encouragé Barthélémy Dias, naa leen ci jox benn mis benn rek moo leen fàtte. Def na fi nag yu ne. Gis ngeen temps yi Barthélémy Dias tàmbali def loo xam ne ci baay bi la ko jëlee. Dégg ngeen démb bi muy wax rek mi ngi tàmbali di wax ci candidat yi, tudd sëñ Moustapha, moo gën a xam ne sëñ Moustapha du candidat. Yéen a ngi koy fàttaliku, am na lu mu ci jublu. Dégg ngeen démb muy wax ne man abbé bee ma yar, bàyyi mii def na fi lu xool ñu koy dàq mu daw dugg ca keesaa ba église ba, mooy Jean Paul Dias mi. Bàyyi mii nekkoon nag Ablaye Wade, ku yàgg ak Ablaye Wade la, ànd ak Ablaye Wade, xëy transhumé ànd ak Abdou Diouf dem côté Fatick. Li ma lay xam naa ne du ñàkk xale yu ko fàttali, waaye dana ñu ko xam, ñu ko fàttali. Dem côté Fatick, bi mu ñëwee fuul bi taxaw ci seen kanam naan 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 comme li xew tey rek, lii muy de lii so Jean Paul Dias def noonu la ko bàyyam defoon. Gaa yi naan soppi soppi dana chauffeur bi foncé seen kaw. Wallahi keroog benn waay lañ ci rey keroog ci Fatick. Lii am na ñu ko fàttewul. Fatick laa wax, daf ne chauffeur bi foncé seen kaw, chauffeur bi foncé ba ñu rey ca benn waay. Kon li Barthélémy Dias taxaw di wax ne ku ma ne Sonko rek ma rey la, kon baayam lay toppandoo ndax baayam defoon na ko. Moo tax ma ne leen la xarwa an yaxsul fata xas walidihi. La ca des nag Sénégalais daañu ko réglé, parce que defe naa ñoom bu ay la yëwén nag, bu fekkee ne doole rek la ñuy jaay nag, defe naa ku mel ne Gaston, Yàlla Yàlla yërëm ko, waxoon naa ne wax dëgg fa Yàlla du ñu fi bari nag, bari goo xam ne war nañoo mën a lëjal nit ñi, lëjal nit ñi laa wax mu ñu ànd dëkk ci jàmm de, loolu moom moo gën. Waaye bu fekkee nanguwuñu dund ak nit ñi, parce que 15 at Le président Sonko wax ci foo xam ne foo ko waxee mi ngay fetal. Ren jii moo ci mujj, kenn waxuma. Ren dañu dem journaliste yi waroon a def benn manifeste, ñoom Thioro Maxu Mandela, Salma Ibrahima Fall, ñoom ñoo ko doon organisé ak ñoom Mass Mbuub ak nangam journaliste yi. Man mii ma demoon ca, ñu bari nekkoon fa foofu ci Grand Yoff. Man awma lu dul taxaw Maxu Mandela ñëw ne ma dul xam naa bu ca kanam dafa ñëw jël si ma ne ma kaay ñu tëjji la nga dem wax ci turu diaspora bi. Fi may dugg rek, fi may tàmm tëjji rek, ci laa jëkkee ay xeer jóg, ñëpp daw tasaaroo, muy Grand Yoff bi, ñëpp daw, ñëpp daw. Maxu Mandela gannaaw gi leen déggante, mu ne ma Madoune loo ci xamul, sama doomu ndaw bi laa yoroon te yaayam laa ko, sama yaay laa ko, maam laa ko bàyyi, xam naa yaayam dafa ñëwoon. Mu ne ma moom laa mujj jël, daw a daw ba sori door a wax Mandela mujj mu jël sama jëkkër ci. Man mii bi am mbir mi amee, ma daal di woo koo xam ne ñu bari xam nañ ko, muy secrétaire ci Khalifa Ababacar Sall, muy Aminata Diallo. Jàpp leen tur Aminata Diallo, defe naa am nañu ko xam. Ma woo Aminata, bi ma ko woo sax jotuma ko. Ne suuti mu woo ma ne ma ne ko mais Aminata, maa ngi woon ci manifeste, maa ngi ko man de ci am manifeste lañ jógee. Mu ne ma xanaa du Grand Yoff? Ma ne ko mu ne man maa nga foon, waaye xam naa sama gannaaw la ñëw. Ma ne ko mais Aminata, yéen li xew yéen Barthélémy Dias ndax da ngeen ko bëgg a bàyyi? Barthélémy Dias da ngeen koy bàyyi parce que xam nga lim def lu ko gën a yomb amul, jël ay booy fay leen ku ne 20 000, ñëw sànni ay xeet tëmbal ko ci ay nit, nit ñi daw, mais loolu yomb na. Wallahi Aminata ne ma man xaw ma Bart grand bi daf koo ragal xaw ma. Wallahi nii la ma ko Aminata waxee ne man xaw ma grand bi daf koo ragal wala amul. Aminata xamante ndax parce que man bi may jàpp 2017 xalifa, man maa fi nekkul xalifa fii. Ma ne ko waxuma moom, mais dana leen yàqal yéen, te waru leen a ñàkk fulla wala ngeen ne ñàkk fayda di nangu Barthélémy Dias di continuer ci dëkk, parce que li dëkk bi du ko nangu de, da leen di yàqal. Maa ngi leen di nettali keroog naan bi Cheikh Bara Ndiaye ñëwee ñu waxtaan, ma ne ko Cheikh Bara, keroog mooy romb da ngaa naan mbooloo mu bari, ñëpp naan Cheikh Bara Ndiaye lu tax mu dugg ci ak mbooloo mu bari mi, waaye ba ngay génn xaw ma foo jaar. Mu Cheikh Bara ne ma xanaa xamoo ne loolu bokk na ci li gën a yàqal Barthélémy Dias. Kon nag di wax ne Barthélémy Dias bu fekkee ne baayam a ngi koy encouragé ci jéem a rey ay nit wala gaañ ay nit, wax naa la moom baayam reyoon na, moom baayam defoon na lu bon, kon nag mu est normal mu encouragé ko. Léegi nag ndax sénégalais yi dañ koy nangu wala duñ ko nangu, lool nag suñu kanam la nekk incha allah. Ñu leen di ziar.
Non, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Non, démb nag ba mu waxee nag man billaay dama wàññeeku, dama découragé, mel na ku feebar ci guddi gi billaay. Am na ñu bëri ñoo xam ne sax jël naa leen, xam nga woo ci naa leen, mais après ba ma xalaatee xalaat laa xam ni xam nga nii rek la mënoon def quoi. Waaw, parce que Ousmane Sonko ci boppam moo mënta comprendre di gis deretu patriote, te effectivement neexul nag. Waaw, neexul de. Maa ngi dégg, maa ngi gis démb nga xaw ma kan moo ko doon wax, mu ni gars yi nu gaañ tey jii ku nekk na xool ci boppam, bu doon frère am la tey, waaw, wala doomam wala jarbaatam. Neexul moom vraiment. Waaw, neexul moom. Te lii nag du dëgg du yoon, du dëgg du yoon. Waaw, mënuñu ñëw rek croiser rek ba xam nga ñii wax dëgg Yàlla muy yëg di leen wax defuñu benn réagir. Waaw, loolu dafa mel dafa am lu muy niru sax. Waaw, Diomaye war na góorgóorlu de. Waaw, loolu mooy dëgg Yàlla ji nag, war na góorgóorlu baax a baax a baax, xoolaat boppam taxaw. Waaw, wax dëgg Yàlla bëgg rupture waru ko mën a dugal ci yenn yi de.